Ñu fekk benn élément nag ci biir, mi ngi sañse, macha Allah. Lañ koy bàyyi rek mu présenté wu, ñu xam réellement kan la ci li nga xam moo di njabootu Maam Ndiaye.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur sa sant, di leen ziar yéen ñëpp, di leen wax ne man maa topp si Kumba Ja Fat Xawaa Jala.
Ya.
Di leen wax ne Mame Ndaw bisam bii ñu ngi koy ñaanal fu mu commencé yàlla na fu mu koy séentu, yàlla na ëpp fu mu ko commencé ci darajey Sëñ Fall mi mu yaakaar.
Tey bi nga xoolee bâche bi mu fees dell, képp ku nekk Pikine daal koy wuyu, en tant que rakk, lan nga yëg ci moom?
Dañoo yëglu sax ndax moom lu mu am la yéene nañ ko, ndax moom seetaanuñu benn yoon, seetaanuñu benn yoon, namuñu dara ngir jëmm sëñ Maam Ndaw.
Tey tamit yaa ngi ko wax sa biir wax, nee nga lekkul dara bàyyi leen, ak le fait que mu nekk ci réseau yi, te yow ku la xool xam nitu keesa nga, nan ngay dundee lool?
Liggéeyam la rek, liggéeyam si liggéeyam rek la nekk, deful dara loo xam te ne neexul yàlla tamit.
Des fois bu nekk sa mag, ñu koy wax yenn yi, ñu koy tuumaal, des fois ñu koy merlo en live, lan ngay yëg?
Duñu yëg dara ndax xam nañ ni carrément moom liñ koy waxal du nekk si moom, ndax xam nañ ko am fulla la.
Lu tax nga wax ba tuur xewal? Lan nga sentir sa xol?
Waaye baax na.
No wax ñu rek li nga yëg.
Waxal lan nga sentir sa xol ba nga tuur ay xewal ci bésu Mame Ndiaye Savon bi. Lan la la defal ba waral loolu?
Dañoo kontaan si moom rek, ndax mënoon naa am seetaan ñun ñuy raqam, mais seetaanuñu benn yoon.
Lan nga dund ak moom lu la marqué?
Maam Ndaw bañ nekkee xale ba tey moom moo ñu yor. Chaque jour lu muy wax live, nit ñi dañuy yaakaar ne day wax nii rek, mais dëgg la. Man mii lu ne la ma defaral si kër àdduna.
Ñu gis tamit nag tout récemment mu daal di offrir ki nga xam ne moo di Kumba Dia oto, mu nekkoon Sénégal yi lu ñu doon xaar, parce que seen diggante ñoom ñaar amoon na giita ngaas. Bi nga ko yëgee en tant que mag?
Dañoo kontaan rek ndax man Kumba Ja mooy sama mag, moom am xolam am na loo xam te ne sëñ na may nit lu ëpp oto, ndax am na xol boobu.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Gërëm bu baax a baax. Ñëwaat fi nga xam ne moo di li nga xam ne moo di Kazu Rajab Mame Ndiaye Savon, fekk si ki nga xam ne mooy Kumba Dia, mu nekk sœuram, nekk tout ku ñuy présenté. Sans plus tard dama koy bàyyi mu nuyu rek, bu ko defee ñu daal koy laaj quelques questions. Kumba, noo def?
Maa ngi fi bu baax a baax ci loolu. Ça va.
Tey ñu laa lay gis ci bésu maam bi muy sa mag, ana yan seede nga ci wax ci bés bi ak li nga yëg?
Waa bés bi moom bés bu rafet la, ñu ngi koy ñaan chaque at mu yokk ba yëg ko. Lu mu bëgg ci xolam moo ko xam, yàlla na ko sëñ Fallou di taxaw chaque jour.
Tey mu daal di def li nga xam moo di Kazu Rajab, Pikine ñëpp daal koy wuyu si, mu nekk fierté famille bi, ndax boo xoolee tey bâcham bi macha Allah, bi nga ñëwee tamit yaa ngi ko wax sa biir wax, nee nga sa mag la, sa lépp la. Diggante bi tey boo ñu doon wax ak moom, sa diggante ak moom, lan nga ñuy wax, ban façon mag la?
Waa sama diggante ak moom neex rek, mag bu ñëpp bëgg, mu nekk seen mag, mu nekk mag bu baax, mag bu ñu toppatoo. Loolu dong laa am ci lu may wax. Bisam bi nag maa ngi koy rafetlu, yàlla na yokk ba yëg ko, lépp lu mu bëgg ci mbébétam yàlla na ko yàlla may si darajay sëñ Fallou Mbacke mi mu yaakaar. Yàlla bu mu gis dara loo ragal.
Amiin. Ñu daal gis tamit tout récemment mu daal lay offrir li nga xam moo di oto mu sa jour anniversaire bi. Nga gisee oto bi tamit, ban yëg-yëg nga am, ndax nekkoon nga loo xaar ci maam?
Waa loolu yëg-yëg la si diggante mag ak rakk la, loolu lu rafet la. Kenn ku nekk ñaan na, man tey ñaan naa yàlla lu ma defal ma ñaan yàlla ba di ko fay, loolu rek la.
Kon oto bi daal bi nga ko gisee dooni woon gulet ci moom.
Déedéet, loolu dugu leen ndax parce que ñoo bokk ndey ak baay, ñaa ñu bokk ndey ak baay moom chaque jour dañuy jàppalante.
Est-ce que nekk ak maam tamit facile na, parce que parfois mu humilier nit ba ci biir live?
Loolu awma lu ma ciy wax, lii dong laa leen mënoon a wax. Sant naa leen, gërëm naa leen, merci beaucoup.
Mais war nga ci wax nag Kumba, wax dëgg fa neex, parce que des fois tamit mu yedd nit en direct.
Déedéet, loolu awma lu ma ciy wax, fa dëgg yàlla.
Tey lan la ñu xaar ci bisu Mame Ndiaye Savon bi, Koumba Dia?
Am loolu.
Bés bu rafet la, kontaan nañ ci torop te yàlla na réussir jàll ci jàmm ak salaam.
Ok, merci beaucoup.
Merci waay.
Boo bindee toqantal bi, bul ko ko jox mu naan ko, ndax kooku daa ragal yàlla, garmi la, faaris la, jàmbaar la, te it daa jubóog boromam ci ginnaawam, ci ndawam ba ci ak magam. Su kontaanee lu mu wax yàlla def ko, bu meree it lu mu wax yàlla def ko. Kon nag bu ñëwee nee na day àndal ak koor, bu leen ko jox ak toqantal, nee na bàyyi leen ba timis jot, nee na ngeen jox ko ko. Te nag sëñ Fallou nee na nga xam ne moo waral bis bii tey, nee na am na ay jikko yoo xam ni muy maam mi nga xam ne moom la koy màggal tey ak keneen ku mel ni moom, Nga xam ne Sëriñ Fallou rek la bëgg. Képp ku ko ci topp rek jikko yi nee na mi ngi ci yow. Benn Sëñ Fallou ak tabeem àggoon na ci. Nee na 10 million bu nekkoon ci loxoom ci bis bi. Nee na ñépp dañuy gëm ni juróom-ñett yi balaa jot so.
Sa yaay nga fóon ko. Bis bii.
Bis bii.
Xam nga ne bëgg naa la ko may.
Ah, may foto leen lii waay.
Waaye tàccu leen ma lii waay.
Waay tàccu leen lii waay.
Mame Ndiaye, bis bii sa ñaari waajur ak bëgg gi nga bëgg Yàlla ak Yonent bi ak Seexul Xadim, waaye Alaaji Fallu bi nga jël yemale ko dara moo la may bis bii.
Ah, bis bii. Te ñaari waajur. Ak ah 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 maa la ma lay wax dëgg.
Mani doom ju baax mooy yaay ju baax ay jur doom ju baax.
Ah, baax.
Ndeye Ndiaye, Mame Ndiaye Savon, sa yaay a ngi nii.
Ah, Mame Ndiaye. Ah, sa yaay
Li mu liggéeyoon fayeeku nga ko, lu mu sonnoon sa kër baay fayeeku nga ko, lu mu sonnoon ci sëy fayeeku nga ko, li mu sonnoon ci àdduna.
fayeeku nga ko, fayeeku nga ko, fayeeku nga ko, fayeeku nga ko.
Yaay doom ju baax, yaa bëgg sa yaay, bëgg sa ndey, bëgg say waa kër ndey, bëgg say waa kër baay, bëgg Sëriñ Fallu.
Yaay doom ju baax, bëgg sa ndey, bëgg sa baay, bëgg say waajur, bëgg say mbokk, bëgg réew.
Ku sopp Mame Ndiaye sa loxo ca kaw,
Taxaw
ku sopp Mame Ndiaye sa loxo ca kaw, jugu leen taxaw, yaay ma ko ñaanal.
taxaw taxaw. Ah, yaay ba ko ñaan.
Waaye jugu leen taxaw waay, waaye ku sopp Mame Ndiaye jugal taxaw.
Waaye du leen taxaw waay. Waaye ku sopp leen Mame Ndiaye waay.
Dama ni bu ñu kenn jaaxal, bu ñu kenn rey, yaay ju baax mooy jur doom ju baax.
Ah, bu kenn jaaxal, ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Jug leen waay.
Àndal sa yaay ngeen ñëw, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Ah, sa waay. Waaye ñëw leen waay, ñëw leen, ñëw leen.
Mame Ndiaye ñëwal, lii dafa rafet.
Mame Ndiaye ñëw leen. Ah, sa yaay ju baax.
Sa yaay dañ ko war a xam. Dama ni kii moo la ñaanal, mooy sa gàllaaj.
Dama ni kii moo la ñaanal. Dëgg la.
Dama ni ku jëm ci yow loxoom damm, ku la xool bët bu bon bëtam bon, ku nekk na bu bon, ndax kii la ñaanal.
Dama ni ah, dëgg la. Ah, dëgg dëgg. Yaay ne ko jàkk waay.
Ne Mame Ndiaye, sa yaay ji jaaraama, man moom lay sagal, ndax xam dama koy sagal.
Ah, dëgg la. Ah ah, dëgg la.
Dégg na lu ne ci sëy, dégg na lu ne sa diggante, waaye nag dañu xam ni da ngay dem.
Ci sëy. Ah, bu mu nekk. Ah ah ah
Sëñ Fallou la teg loxo, sëñ Fallou ku mu teg loxo da ngay dem. Mame Ndiaye ca kanam, ca kanam, ca kanam, a kanam, a kanam, ca kanam, ca kanam, ca kanam, a kanam, a kanam, ca kanam, ca kanam, ca kanam, a kanam, a kanam.
ah, Issa, lii ñu def riche na. Fa tubaarakallaahu na ñëpp toog nag.
Loolu nga wax dëgg la.
Léegi nag yaakaar naa ni fa tubaarakallaahu léegi nag dama bëgg ngeen toogaat defaraat jotaay bi.
Waaw. Jërëjëf waa Sëriñ Tuuba.
Ngeen toogaat defaraat li war a ñëw yëpp ñëwaguñu.
Ñu ngi taxaw Mame Ndiaye rafet na. Abdou Aziz dëgg la.
Yaakaar naa ne réew mi ñoo fi ñëw.
Waaw, ñu dem waañ ba.
Waaw, ñu dem waañ. Mbana yama fa gis moom vraiment.
يا الله بالمصطفى
Damay wax
Maam sourire bi ndànk, yaa ngi ree rek.
وبخليلك إبراهيم يا الله، يا الله بالمصطفى يا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله،
waaw. Mbana bi
Kaay nii la sëñ
يا الله بالمصطفى سنديد يا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله، وبكليمك موسى صالح الخضر، وبشعيب وإسماعيل يا الله، وبسليمان نوح يونس اليسع وزكريا يحيى
mu ngi noonu ànd ak sëñ Fallu. Waaye ayaa fi la fanaan. Mu ngi noonu sëñ Fallu. Ma leen di fàttali biisu Jagana jaar ci baas bi. May wax ni lii mooy la classe. Mooy traiteur bu mag bango.
هارون يوسف إلياس وآدم داود
Mbana yaa ngi noonu, dañ koy bàyyi mu dugg.
طالوت يا الله، ويوسف وبإسحاق
Xam naa day dugg. Mbana yaa ngi noonu.
من أنبياء ورسل لك
Mbana yaa ngi noonu. Mbana yaa ngi noonu.
وبالملائكة ثم صفا
Mbana yaa ngi noonu.
يا الله،
Donc damay wax ni lii.
وبصديق وبفاروق ثم بسي نورين ثم بستين يا الله، بمالك
Kontaan naa kon ñu dellu.
Ba pare Moussa dafa mën.
ثم يا سافي يا علي حنيفة أحمد المحمود يا الله.
Dama ko waxoon démb ne ko toggal ma ñaari mbana mbaxal mu def ko ñett.